Mbir mu doy waar am ca diwaanu Jaxaay, benn répétiteur, maanaam enseignant à domicile, moo daal di xaw tuut rek mu ñàkk bakkanam, ndaxte li ko waral mooy papa yi ki mu doon jàngal xale boobu nga xamante ne bi ci kër ga lañ koy fekk ngir jox ko ay cours. Papaam nag moo daal di ñëw daal di koy tiire ab balu fetel ca poojam, pooj droite, nga xamante ne bi rek daanaka loolu moo waral mu daal di am blessure yu méttee métti. Mbir mi nag mu ngi xew diggante àllarba jàpp alxames ci guddi. Kon mu mel ni rek ca Jaxaay boobule, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Les Échos, répétiteur bi nag jamono jooju nga xamante ne mu ngi def cours ak xale bi, papay xale bi jógee fële ñëw rek daal di jël arme bi nga xamante ne bi yoroon na ko, tiire ci kaw waa jooju nga xamante ne bi rek mooy jàngal doomam ci biir këram. Bal boobu nga xamante ne bi daf ko dóor nag ci poche droite bi la daal di traversé. Ci noonu nag la répétiteur bi bëggoon a daw, mënta daw, mu yuuxu yuuxu yu metti ba tax sax askan wi, dëkkandoo yi ñu bëri tiit, daal di daw wutali kër googule. Ci noonu nag la papa xale bi itam daal di jóg ngir daw wutali ci répétiteur boobu la ngir jekkali ko. Askan wi nga xamante ne bi rek ñoo ñëw ngir xool mbir mi nu mu demee daal di koy téye. Kon biñ ko téewee ci la police ñëw nag def enquête am, daal di jébbal kooku nga xamante ni bi rek moom mooy papay xale bi ak jabaram, soxnaam, ñu daal di dem wuyu ji enquête kat yi. Donc bi ñu ko dégloo, daanaka dañoo nemmeeku ne moom way jur bi nga xamante ne bi rek mooy ku góor ki, daanaka yenn saa yi dañoo njort, dañoo nemmeeku ne dafa am li nga xamante ne bi rek moom mooy ay crise yoo xamante ne bi rek daf koy faral di dal, muy crise démence hystérique, noonu la ñu ko tuddee. Wante itam yenn saa yi rek day indi ay comportement yu bizarre yoo xamante ne mën na sax tiital ñi nga xamante ne rek ñoom la dëkkal. Jamono ji nag ñu ngi ko yóbbu ci benn hôpital psychiatrique ngir daal di koy saytu. Jàngalekat bi nag jamono ji mu ngi ci, ñu ngi koy faj, ñu ngi koy taxaw ngir jéem a xool daal naka la ñuy def ngir mën koo delloo wér-gu-yaram bi nga xamante ne bi rek moom la amoon. Loolee ci ab centre de santé bu nekkee ci wet ga la xewee.